صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abo Touré mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di jaarale nuyoo boobu yi ci loxol jëwriñam Sëriñ Omar Touré. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm bu baax ci taxawaay yu rafet yi ci liggéey bu rëy bii nii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Touba ci daara Cheikh Abdoul Karim Touré. Cheikh Abdoul Karim Touré nag, bi muy jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi laajoon na ko: Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne maag yow ana lu nu bokk? Sëriñ Abdou Karim ne ko: Mbàkke, yow bokkoo kenn lenn. Ne Sëriñ Touba ne ma: ndaxam zahir si dem moo taxoon may laaj ci wàllug zahir, nu ñu bokk ci wàllug zahir. Ne ma ne ko: Mbàkke, bu dee wàllug zahir day, suñ ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, muy Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso. Ahmadou moo jur maam Astawaalo, maam Astawaalo jur maam Jaara Bousso, maam Jaara jur maam Xaadimu Rasul. Saïd nag moo jur Aminta Jëmmu, Aminta jur Absa, Absa jur Maram, Maram jur Sëñ Abdou Karim Touré. Kon ñoom ñaar noonu yi lañ demee, ñoo tase ci ñaari maam yu bokk ndey ak baay, muy Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso. Kon ku tedd ki nijaay la ci Sëñ Abdou Karim Touré. Ba mu leeralee bi Sëñ Abdou Karim waxee loolu ku tedd ki, mu ne ko: kon Abdou, xam nga ne ay bokk lañ ci zahir. Sëñ Tuubaa ne ko, Sëñ Abdou Karim ne ko: Mbàkke, nangu naa bu dee zahir ay bokk lañ ci wàllu zahir. Mu ne ko: fii li fi nekk ak bokk da ko fee jëlewut, su ko fi ak bokk doon jële kenn du la ci ëppale, waaye li fi nekk ak taalibe rek, li ma yor ci taalibe rek lay dox. Lu ma waay jege jege jege, soo amul taalibe li ma yor sa yoon nekku ci. Lu ma waay sori sori, soo amee taalibe li ma yor kenn ëppaleetu la ci. Sëñ Abdou Karim jaayanteeg Sëriñ Tuubaa foofee. Ba mu jaayanteeg moom it, murit na ko lu toll ci 13 at ak 6 weer, ndax sëñ bi moo tànnoon taqoog moom, nga xam ne taqoo na ak moom lu toll ci 13 at ak 6 weer yoo xamante moom la liggéeyal sëriñ bi cib taqoo. Waaye nee na mosuma ko fee liggéeyal lu dul ne dama amee njàpp mu tooy, waxtu tamit mosuma fee faat. Nee mosuma liggéey loo tamit may dem di waaji. Sëñ Tuubaa mosuma santub liggéey ma dem di waaji. Nee na fu ma man di nekk booba fekk na ma jekk ci wàccaay. Nee na sama laxasaay daw ma ko tekk, dem na ba àgg ci bu daan tëdd sax daw tekki ak laxasaayam, da ko daan fanaanoo. Loolu firnde ja mooy am na ci guddi goo xam ne dafa tëdd ba guddi am lu mu daj. Loolee mu daj, mu yaakaar ne laxasaay gi mu fanaanoo moo tekkeeku. Bi mu ko settantalee ba settantal ko, ndekete am ñàngoor la mu tëdd ci kawam baray ko. Bi mu xëyee nettali ko ku tedd ki, bi mu ko waxee, sëñ bi ne ko: soo nekkee ci ndigal, loo gis ba jàpp ne lu lay lor la, lu lay xoqatal la képp, waaye mënulu la dara. Ku nekkul ci ndigal nag, loo gis ba jàpp ne lu lay jariñ la, lu lay jay rek la, te fa mujj ak yow du baax. Bokk na ci liggéey yooyee yi mu ko doon liggéeyal ba am ci cër bu rëy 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 rëy, cër boo xamante ne nii Sëriñ Tuubaa ko ko seedeel, wax ko ne ko: Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko: bu saa taxawee da nga dimbale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci rammu jaam ñi, ñay rammu, ñay dimbale yonent bi ci rammu jaam ñi, bu ëllëgee yowmal xiyaam da nga ca bokk. Loolu nag dafa mat a leeral. Du caagi ne yonent bi dafa tële ak rammu, déedéet, du caagi ne yonent bi dafa tële ak rammu, mën na ko lool, ku ko soob mën na ko rammu bu saa taxawee. Waaye bu ko Sëriñ Tuubaa ne bokk nga ci ñi nga xam ne bu ëllëgee daañ dimbale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci rammu jaam ñi, loolee mooy liggéey boo xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa ba suñ borom defal ko ca cër bu toll noonu ak martaba bu toll noonu, te loolu lépp mu am ko ci liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci la amee loolu yi. Ba tax na kon nag jëmm jooju di Cheikh Abdou Karim Touré, liggéey bi nga xam ne moom ñoo ngi koy liggéey, muy ndigal loo xamante ne nii mi nga baaxoon ci Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu joxoon ko njabootu Sëriñ Abdou Karim. Te jamono joojee, su ma juumul, ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Touré moo nekkoon ci bopp njabootu kër Sëriñ Abdou Karim. Mu xamal ko ne ko maam jaara yi nga xam ne dañoo nekk Poroxaan di fa jàng, bu vacances jotee ñoom ñëpp dañuy dem seeni kër yi wayjur. Buñ demee nag ba toll ci war a delluwaat ca daara ja jàngi, Damaa bëgg ñu daje fii ci penc bi, su ko defee nga toggal leen ay ñam yoo xam daañu ko mën a xéewloo, buñ xéewloo bu ngoonee ñu door a gont dem dellu Poroxaan ca daara ja. Liggéey boobee nag moom la ñuy doxal nii ba nëgë ni si tey. Yàlla dogal ki nekk ci bopp kër gi di Sëñ Abo Touré, moom itam mooy liggéey boobu yi na ko magam yu baax ya ko jiitu woon doon defee, lépp ci ndigal.
Auzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ci ndigalal sëñ Abo Touré mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di xalifa sëñ Abdou Karim Touré. Nuyoo bi nag nu di ci jiital Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, tak dolli ko kàttan ba lépp lu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla man loo ko ko te nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal it nag rakkam yëpp ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp. Gannaaw loolu, sëñ Abdou Karim mi nga xam ne moom, ni ko sëñ Cheikh mi waxe léegi, ci zahir mbokkum Sëriñ Touba mu ko jege. Bi mu ñëwee ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba dana ko: Abdou, mu ne ko Mbàkke, laaj ko li mu bokk ak moom. Mu ne ko li fi ne de, bu ko ak mbokk doon maye, kenn du la ci ëppale, waaye day jaay. Sëñ Abdou Karim jaay ak mbokkam, jënde ko ak taalibe, liggéeyal Sëriñ Touba bam ne ko wàññil ëpp na. Wax na ko ko ba tey, Abdou Karim, wàññil ëpp na. Ndax sëñ Abdou Karim dafa programme wutoon lu dul saxoo liggéeyal Sëriñ Touba. Moo tax sëñ bi wàcce ko, wàcceeti ko, nangu wut a wàcc. Benn bis nag sëriñ bi woo ko, ne ko: Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla santatuma liggéey loola. Am nga néeg? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko am nga mbaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal nga jaaxaan ca mbaar ma. Sëñ Abdou Karim dem jaaxaan ca mbaar ma ba mu yàgg, sëñ Touba woo la ku ma ñëw, mu ne ko santal Yàlla. Sëñ Abdou Karim sant Yàlla ba muy ñett yoon. Sëriñ Touba ne ko Yàlla dalaa boole ci ñi nga xam ne seen jëf dara neenu ca. Waaye sëriñ bi it, xam nga Sëriñ Touba bari na ñu ko liggéeyal ba am mbooloo, waaye ñim tuddey seex bariwut de, waaye boole na ci sëñ Abdou Karim Touré. Bam koy def itam daa woo mbooloo mu baree bari, woo ca woo Seex Masamba Seede ak sëñ Modou Moustapha, ne leen mbooloo mi li muy bari bari, Abdul Karim mi rek laa ci soxla, woo leen ma ko. Ñooñu woo sëñ Abdou Karim, muy jéggat di jéggat ba agsi. Sëñ Touba ne nikk ci ñaari loxo yi, ne ko Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mën na maa boole penku ak sowu, teg ko ci sa loxo bi, yaatal la ci ba mel na yaa ko moom, waaye la ma la fàggul ëpp na loolu. Daanaka ñooñ ñi waxi seex ci laa la boole. Seex nag du mbooloo, du ay milliards. Seex martaba la, martaba bu Yàlla di def ci yow. Bu ko sëñ Tuubaa di defal nit, Yàlla moo ko koy sant. Bu la joxee martaba bi, jubale na la ak sa boroom ba boo nee ko defal mu def, boo nee ko bàyyil mu bàyyi. Looloo tax sëñ Abdou Karim Touré amoon martabab ne waalam bi anniya min qawmin masiatuhum masiatul xaaliqi. Maa ngi bokk ci góor ñi nga xam ne lu leen soob soob na Yàlla. Waxut lu soob Yàlla soob na ma de, daf ne lu ko soob soob na Yàlla. Loolu martaba baa. Kon martaba yi aju ci sëñ Abdou Karim dafa bari, kenn mënu koo toog fii di ko lim. Danaa la ci dollil benn boo xam ne Yàllaa ko ko tànnal. Kenn ku ne xam nga ne Sëriñ Touba am nay mag, Am nay rakk, am na ay bokk, am na ay seex su mag sëñ Abdou Karim Touré. Waaye nag Jibril bu daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi daa ñëw ci jëm, bu daa ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla danaan ko yoral jëmmi daa'iyatul kalbi yi. Xam ngeen ne ab yonent, malaayika dafa raglu. Ñaari yoon la mas a dikke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te na ko Yàlla bindee dafa xam. Sun Borom wax Jibril na ko booy demati ci yonent bi, na nga yor jëmmi sa aba bi ñuy wax dahiyatul kalbi, dafa rafetoon te yonent bi bëggoon ko lool. Sëriñ Tuubaa ne man Abdul Karim mooy sama dahiyatul kalbi yi. Kon martaba boobu Yàllaa ko ko tànnal. Yàlla moo ni Jibril sooy demat ci sëñ Tuubaa na nga yor jëmmi sëñ Abdul Karim Touré. Kon boobu martaba bu rëy la boo xam ne moom dong ko am ci Bàmba ji te Yàllaa ko ko tànn. Sëñ Tuubaa bari na, kenn mënut a toog fii di ko lim, waaye sëñ Abdou Karim daal mooy koo xam ne képp koo xam ne yaakaar nga ko wala nga bëgg ko wala nga liggéeyal ko mbaa nga fasanteeg moom wëlëre, da nga gis lim la jariñ fii bala ngaa faatu. Ndax man de ànd na ma ak moom dem Ndakaaru kër Moustapha Mbaye, soxna Moustapha Mbaye di ko toggal añ, lakk ca ab lakk-lakk, mu ne ko lool mooy sa wàll ca sawara. Te bam ko waxee la ko Yàlla def, waxewu ko bakkanam. Yàlla lu ma sa wax rek Yàlla def na ko. Moo tax bi mu tolloo ci wàccu liggéey ne ci sukuraat, mu ne ndekete man li topp sëñ Tuubaa lépp doy ñu mam ram boobu martaba rëy na. Kon nag nanu xam ne Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne waruñu ko, dañ ko war a kennal. Kenn waru koo dendaleeg kenn, waruñu ko yemaleeg dara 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 dara. Dañ ko war a kennal ndax moom kenn la ci sunu borom. Waxut ne nit laa, waxut ne wàlliyu laa, waxut ne yonent laa. Lim bind mooy ana ayatun min ayatillaahi, kii man laa go bokk ci kiimaani suñu borom yi. Wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Ko am wilaaya xam nga nekk gi ma nekk di kiimaanug Yàlla. Moo tax ponkal yi fi jiitu woon amoon nekkoon ay afisul alquran, ne woon ay ulama, de woon ay awliya kumala, àggoon ma ñi woon ñoo xam ne ke defoon nañ ne kenn mënut a dox ci seen digg ak seen borom. Ma tuddal leen ci ay nit rek, muy maasu sëñ Daaru Asan Njaay gi, maasu Seex ma Samba Diop Saam gi, maasu dégg nga maam Seex Adama Gueye gi, maasu Seex ma Baabu Gueye gi, maasu Seex Jeeri Waadaan Sugu, Seex ma Lamine Gueye Jëmooy, Seex Issa Dieng, Seex Ibrahima Sarr, Seex Abdul Karim Touré. Ponkal yooyu jàppoon nañ ne kenn mënut a dox seen digg ak seen borom. Waaye nag bi sëñ Touba dikkee di kiimaanug Yàlla, ni ñi am wilaay ñëpp xam nañ ne kiimaanug Yàlla laa lañ jaay seen lépp jënde ko taalibe. Kon nag nañ xam ne ak taalibe rek a fi ne. Damay wax ne sëñ Touba buñ ko boole ci nit ñi, ndax jëful jëfi nit, waxut waxi nit. Sëriñ Touba jëful jëfi nit, waxut waxi nit. Waxut waxi nit mooy allama ni rahmaanu allama ni ma kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa telxi. Yàlla xamal na ma li jiitu ñuy bind mbindeef yi. Lu jiitu ñuy bind mbindeef yi nag Yàlla dong fi nangoon moom aji bind ji. Kon ñi am xel ci mag ñi daan ko wooy Yàlla juumuñu, ndax foofu sëriñ bi waxu fi waxi nit. La jiitu ñuy bind mbindeef yi moom Yàlla rek fi nekkoon. Nga dégg mu ne ajaaba ni rahmaanu xablal xalqi sab'iina alfa sannatin bil aqi. Woo naa saa borom ba saa borom wuyuma ci lu dëgg lu njëkk ñuy bind mbindeef yi 70,000 at. Kon kooku waxul waxi nit, jëful it jëfi nit nag, ndax bu njëkk yonent yi noonu suñ borom yi dañ leen daan rey, te boobu ay junni lañ doon doon.
Nga dégg suñ Borom wax ci Alxuraan ne: "Inna lasina yakfuruuna bi ayatillaahi wa yaqtuluuna nabiyina bi xayri haqqin wa yaqtuluuna lasina yaamuruuna bil qisti mina naasi fa basirhum bi asaabin alimin." Dañ daan rey yonent yi ak ñi fi daa ñëw di digle jub. Ñooñee daa rey yonent yi, buñ amee 10 doole, ñii dajeeg Sëñ Tuubaa am nañ million yi dooleem. Waxuma la 24 heures, waaye kun wéetal 30 minutes, ngay nit dong mbaa ngay ab sëriñ dong, dana liñ la sànq danga ko def baa ñu dàq la jant bi. Ñu am ak Sëñ Tuubaa 7 at yu tegal 7 weer ak i fan. Bis buñ xëyee xëy ci li ko fiy jële, li ko fi yonent bi doon doyal ñu bëgg ko ci jële, li ko fi Yàlla doon yabale ñu bëgg ko ci jële te mënuñu ko. Kon Sëñ Tuubaa kooku du nit, buñ ko boole ci nit ñi. Buñ ne ab sëriñ munta ràmmu kenn, nit munta ràmmu kenn, du Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa sàkk na ñoo xam ne bu bis penc baa fa mu toog du fa jógee, ñooñu mu sàkk ñooy ràmmu askan wi. Ñeenti étape la. Ma tàmbali limal leen ci benn. Bi ci njëkk mooy suufus Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa amoon soxnaam su ñuy wax Soxna Penda Touré, di bàjjanub Sëñ Abdou Karim Touré, bokk ak Maam Faati Kuré ndey ak baay. Maam Faati Kuré nag da takkoon der di liggéeyal sëriñ bi. Léeg-léeg day am liggéey yoo xam ne da cay tële, sëñ bi boole ko ndongo bu ko defal. Ndongo loolee ba muy faatu, Sëriñ Tuubaa daane ci njaareem ne ci xalwatu bi, Maam Faati Kuré denc ko Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa génnee ci xalwati, Maam Faati Kuré di ko sàkkalug ñaan. Borom Tuubaa ne ko: "Tibbal suuf jox ma." Borom Tuubaa tibb, Maam Faati Kuré tibb suuf jox ko. Borom Tuubaa di xool suuf si ba yàgg, mu ne ko: "Faati Kuré," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Daa mel ne Tuubaa lañ ko denc." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, Tuubaa laa ko denc de." Borom Tuubaa daal di sànniwaat suuf sa. Daal ne: "Tuubaa noppi naa ci démb, ko fi fa denc rek saa Borom jéggal la." Dellu wax ne: "Li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadri dunya fi yawmi najaa." Ko aju ci man mucc nga ci nax-nax yu àddina ak yu àllaaxira. Kon nañu seet aju wi ni Sëñ Tuubaa bëgg nu di ko doxale, nu di ko doxale. Muy doon muridullaahi saadix, di roy Sëñ Tuubaa te saxoo di ko liggéeyal. Sëñ Tuubaa muridullaahi saadix rek la woote. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Daat nu koy firil nag ne la isil muridu laa yuridu abada xayri rida rahmaanu haysu xasada. Ab murid fu mu fi ne, bu mu yittewoo lu neex Yàlla. Maanaam li Yàlla jukki ci Alxuraan la Sëñ Tuubaa bëgg ñu teg foofu suñu tànk. Yàlla waxut fenn ci Alxuraan fu mu ne maa ngi ànd ak jullit ñi, amut ci Alxuraan. Lu am ci Alxuraan, inna Allaha ma allazina ittaqu wallazina muhsinoona, ñi ragal Yàlla te foo leen fekk ñu nekk ci lu baax, ñoo ñi la Yàlla àndal. Sëñ Tuubaa nag bëgg ñu teg foofu yi sunu tànk ba noppi dëggal sunu taalibe, doon muridu laahi saadix. Bu ko defee lam dig muridu laahi saadix yëpp ñu mën caa dugg. Kon nag bis bii li ko tax a jóg rek, Sëñ Seex leeraloon na ko, mooy Sëriñ Moustapha Bassirou mu tedd mu baax ma, nga xam ne ñëpp na kenn nattabli wutug ak saadixam ci Sëriñ Touba. Di Sëriñ Touba mu sotti ba noppi jaay lépp jënde ko taalibe, moo ko joxoon Sëriñ Seex sun mag ju tedd ka, tànnal ko ko. Loolee nag di dox ba léegi ba agsi ci Sëriñ Abo Touré mii nga xam ne moo fi nekk xalifa Sëriñ Abdou Karim, te ma toogal ko fii di jottali kàddu ca lottu ci kàddu yi lool. Waaw, kon mooy Maam Jaara yi bu ñu ñëwee ba toll ci ñibbi, ñu toggal leen añ yin war a añe. Waaw, loola doon jaaroon ci Sëriñ Cheikh Touré, jaar ci sëñ Baara, ba dégg nga, jaar ci sëñ Bas, ba ñëw ci sëñ Abo mii. La mbooloo mi nag teew fi ngir dundal loolee ci ndigalal Sëriñ Abo mii nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di jox ndigal mu dina ko jox. Waaw, kon ñoo ngi sant bokk yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, di sant bokki jullit yi fi teew, di bokk sant wëlëre yi. Rawatina nag ñu di ci tudd sëti sëñ Abdou Karim yi nga xam ne lu xew ci kër gi ñu di sant itam nag bokki taalibe yëpp rek.
Ak bokk jullit yëpp ak bokk wala yi nga xam ne ak sopp sëñ Abdou Karim ñëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.